Asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay, di wax honorable député lañ la waxoon rek, maanaam li nga indi muy loi bi, maanaam bu naan lu wow koŋ lii moo tax, lu xeere lii moo tax, lii la naan histoire dina ko bind. Mooy loi bi moo wow koŋ koŋ koŋ, maanaam mën nga wéet ci sa télé yow képp, yow ak say farandoo di ci débat, mais bu ñu leen raxee boroom xam-xam teew doo am loo wax. Amadou Ba daa ñëw première intervention ci la daanee la gaa yëpp. Da ngay gis ki fi toogal yoon Y'en a marre day wax a wax a wax wax, wër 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 wër, bu ñëwee wax li Amadou Ba wax. Ñoom ñëpp ñu gis ne bu ñëwee wax li Amadou Ba wax. Badara Gadiaga fi mu njëkk a daanoo mooy bi mu tàmbalee, fi mu tàmbalee moom mooy moom bi mu ñëw waxut ak Amadou Ba, nee na ñun ñi nekk ci internet bi ñun lay waxal. Booba laa ne ko daanu nga, daanu nga. Maanaam gis nga xam-xam du pexe, xam-xam nekkul ci yorum micro kese, xam-xam du génn télé chaque jour wala chaque semaine di wax. Xam-xam dañ koy wut, dem gëstu ji, jàng ko. Mbir moo xamul danga cay noppi, téye saw làmmiñ ne pat, bàyyi ba ku xam ñëw leeral la, comme ni Amadou Ba def biig. Démb jàkkaarloo ba ni jàkkaarloo jeexe, ñoom ñi fa toog ñépp, ñoom ñi fa toog ñépp toog foofu semaine bii jàll yépp di wax, amul kenn koo xamante si ni si na cité na ci benn article wala mu cité ci benn alinéa. Ñu ne dañuy discuter ci loo xamante si nii mi ngi jëm ci wàllum loi, te loi di ay règlement ak ay article ak ay alinéa yuñ tënk. Nga mën a toog ci, nga ne dangaa toog ci télé bu sérieux, nga ne dangaa toog ci débat bu sérieux, nga mën a toog ba mu jeex indi cité woo benn article, cité woo benn alinéa, tegoo dara lu leer ci loxoy nit ñi, ba ko taxaw ne da ngay débat. Loolu lim lay jural mooy fitna, lim lay jural mooy wax ju ñaaw. Gis nga ñàkk argument, Yàlla nañu Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla musal ci ñàkk argument. Lii rekk lay jur, maanaam dem ba ci débat bi di xuloo ak a xaste. Mais je ne passera pas. Lu ci nekk daa am ñu ko moom, lu ci nekk daa am ñu ko moom. Maanaam seen émission jàkkaar bi moom ngeen ridiculiser, moom ngeen wàccee ba mu suufee. Dem leen jëli Sarr, dem leen jëli Papis Diaw, au moins ñooñu sax ñoo tane ñi fi nekk, parce que ñi fi nekk amul kenn ci ña fay toog jàkkaarloo léegi koo xamante si nii ak lii fanaan na ci sa bopp bi. Un falsification de diplôme BFM, mësoo jaar université, mësoo am benn xam-xam, benn compétence amoo ko, bu dul wër ci soirée yi, saal bolo, ku am xaalis nga dem dunguru ko, jéem a fexe loo mos ci moom. Loolu képp mooy sa liggéey, du leneen. Amul leneen looy def mu lay may xaalis lu dul ànd ak boroom xaalis, waxal ko, coowal ko, mu compal la. Bu ajuma mu woo la, jox la benn grand bu ne la bii sol ko booy dem. Ay yére sax amoo ko. Badara Gadiaga ay yére amu ko. Suy dem da am ku koy woo ne ko teel li, soo demee nga sol ko tey. Tey jii xëy na am ku ñëw fee génneel paquetu 100 000 bi maye fa, mayel 50 000 yi. Dañ lay dicté. Moo waral boo jàkkaarloog Amadou Ba mi am xam-xam da ngay souffrir, parce que souffrir weesuwut nga taxaw ci télévision di manquer respect nit ñi, di saaga ba pare nga ne bu ëllëgee yow yaay taxaw di joxe leçon morale xale yi. Bis boo taxawee tey naan da ngay joxe leçon morale xale yi, xale yépp dañoo war a buubu fekk la TFM, fekk la fa ay yat, fëgg la ko ba nga nooy nga génn, parce que amoo xam-xam. Maanaam seen niveau démb moom la Amadou Ba wane ne ñi fiy wax nii ci biir TFM jàkkaarloo bi nekkul nit ñu am xam-xam. Parce que gis nga débat, bis boo ciy dugg da nga koy préparer, indi lu leer naññ teg. Mais li Amadou Ba wax yépp da ngeen wiiri wiiri ñëw ci li Amadou wax, wiiri wiiri ñëw ci li Amadou Ba wax, dema dem ba attanatu leen ko, ngeen ne nan sens ay discours de émission. Ki fa tawaloon waa Y'en a marre moom dafa mujj discours d'émission. Tëj na nunu niveau type de Sénégal, un jeune, waxuñu un jeune, waxuñu niveau tëb, waxuñu nangam.
Amadou Ba daa am lum teg ngeen dajji. Ana lan ngeen fay teg? Loolu lañ laaj, du leneen. Am yëfi daa wow koŋ. Barke Alxuraan. Gis nga lii ka koy daj ba teg leneen, ka ciy génne ay faay ba teg leneen, kooku ndayam juddoogut, ndayam juddoogut. Loi bi daa wow koŋ xeere. Du gone yii ci jàkkaarloo ñoo ko mën a dajji. Lenn ngeen man fen fa ajjuma, bu beneen ajjuma jotee ñu wan leen ne da ngeen a fen. Samedi la ñuy tàmbaleeg yéen ne da ngeen a fen, ba ajjuma jotaat ñu weer leen ba ngeen mel ne Fatiha. Dem leen sawita tëri. On va souffrir, da ngeen souffrir. Mandat bi da ngeen di souffrir lépp, parce que dinañ leen wan ne ëpp leen nu coow, ñoo leen ëpp coow 115,000.